Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Salaamaaleykum.
Ki nga Modou Mbaye Père Bécaye loolu ngay def nee na booy.
Doom day maa lay siyaare.
Mais naka waar yi? Mais nga am jàmm.
Naa sant Yàlla, ñu ngi sant bu baax.
Mais yaa ñëw sig nii.
Waaw.
Mais bu ko toj nag. Ah mais grand, mais naka la?
Mort yow ak Ale dégg naa, yow ak Ale dégg naa fi mu ne yéen a ñaay fii.
Ñaay fan.
Ah yéen gerte caaf gi mos ngeen.
Mais coow laa ngi doog a yegg si Ziguinchor.
Non non.
Coow laa ngi soog a yegg si.
Coow laa ngi doog a yegg.
Doudou maa ngi mel ni seet bu ñu jël.
Waaw, mais sama gaay yu baax yi. Waaye loolu def fi.
Waaw, mais coow laa ngi doog a yegg si Ziguinchor ah.
Yow loo fi def?
Ah waaw, Ziguinchor nag coow li ñëw na.
Coow laa ngi doog a ñëw.
Xoolal laa la ci ndaamaraas.
Hop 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 hop.
Waaw. Non, foog ñu ëffal leen, loolu mënta ñàkk.
Xas Fadam.
Yow bu la Mansour ba déggee mere la.
Non, foog ñu ëffal leen.
Xas Fadam nuyu nañ leen. Xas Fadam nuyu nañ leen. Xaaral ñu nuyu suñu gaay rek.
Hop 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 hop. Ziguinchor am nañ problème.
Modou man. Modou man sa xarit laa.
Mais bon.
Modou ba looy def waay.
Moo Franc Eumeu Sène biir Ziguinchor.
Laa ilaaha illallaah. Tombek sàppale ala cuxuli ñëw.
Waaw.
Non, coow laa ngi doog a ñëw biir Ziguinchor.
Non coow li
Bilaay bilaay am ngeen problème. Lu leer laa la xam nga làmb nag moom Sénégal làmb moom mënu fee neex te Fadam ak buur wax ñu si.
Déedéet déedéet, mënta ne.
Loolu moom Yàllaa ko dogal.
Maa ngi ziar waay. Naka coono?
Mais ñu déplacé Franc Eumeu Sène andi leen biir Ziguinchor.
Non, comprendre nañu la. Non, mais garaaw la.
Waaw, loolu yoon la, loolu moom Mansour Ba def na ko, def ci lu nice.
Garaaw. Noonu la def.
Parce que innovation la, mu tombé waale drapeau chef de l'état am fii. Famille làmb nekk fi ñëpp, loolu dafay lu rafet loo xamante ne bu ñu ñëwee communion la rek. Wanaale waa Ziguinchor, waa dëkkam, wanaale leen ni aussi moom Dakar la dëkk, donte Ziguinchor lay liggéey see moom Mansour, mais waa dëkkam dañuy ñëw wuy si ko tey. Ñëw wuy si ko vraiment mu nekk lu rafet.
Mais gis nañu tamit démb.
May ma ndaamaraas papa.
su lekkul ma ngay naan.
Papa doolin bu ma may lu tuuti lii. Waaw kay baax na ñëw.
Su lekkul ma ngay naan.
Mais démb gis nañu tamit Franc ni ko waa dëkk bi teeroo caravane bi nga xamante ne doon
Waa Franc fi mu toll nii kay. Franc kay daa mel ni ko am mbokk bajaana. Franc kay fi mu toll daa mel ni ko am mbokk joolaa. Mais
Xoolal ñaar ñi, xoolal ñaar ñi.
Deuxième ku ne dem na foofu. Mais comme ne noonu rek.
Dul nañ jël lii waay.
man bëgg naa di ànd ak ñoom.
Ñaar ñi.
Damaa bëgg di ànd ak ñoom. Dafa neex ànd ak ñoom, dafa neex.
Non, coow laa ngi soog a ñëw nii.
Dañoo dem ba aéroport. Buur xamuñu lu mu yor. Ñu jaar fi ñuy jaar normal, ñëpp jaar normal. Buur daal xamu fan la jaar, ñu ne ko yëkkati say loxo.
Mais man sunu géer ci teranga yi commencé na.
Waaw.
C'est la base Casamance.
Mais day liggéey, day liggéey.
Surtout loolu.
Waaw, jënd nañ fi yéen.
Ah mais
Sakat ndaamaraas loolu xamul.
Xam nga coow li nag
Ndaamaraas ak a baax.
yéen coow li commencé wul, yéen a ngi bëgg coow fii.
Waaw, dama baara.
Ndaamaraas.
mais yow Franc délégation njaago yi ko jël si démb du gis nga leen.
Waaw. Ah gis nañ leen de.
Dem maamu Njaago ñëpp ñëw nañu.
Bissau la jóge.
Mu Bisaaw lañ jóge de.
Njaago pupa léegi yëpp ñëw.
Upal yeeg ñëpp ñëw nañ de.
Ak njaago ëjëngu yi.
Ak njaago.
Ëjëngu yi.
Uñungu yi.
Njaago ujungu.
Ñëwoon naa diggante Casamance ak Guinée Bissau jéggi dox la.
Waaw, wóor patron wóor.
Mais nag xam naa ne signature bu doy waar di ngeen ko am ngoon. Signature bu neex bu am organisation bu jaar yoon.
Ay wax dina am.
Te communication bi fu ngeen ko nat dina fu ko raw.
Fanam yéega si kanam.
Waaw. Fu ngeen ko nat rek du ko raw.
Sànq dem nañ ba gis Franc, mais Franc mi ñu gis moom tamit ah.
Non, dama la ne Eumeu Sène moom dama la
Gis nga ne ma sax.
Eumeu Sène gisaguñ ko.
wax leen.
Daa laaxatu.
Waaw.
Te Eumeu Sène démb bi muy dugg si biir salle bi
Dinañ leen yóbbu si moom. Man dinaa leen yóbbu si ma seen.
Waaw.
am na waa ju ñëw di ko nuyu, mais Eumeu Sène nuyu ko, joxu ko loxo.
Non, Eumeu Sène wóolu kenn.
Mi ngi si biir làmb ji de.
Wóolu kenn. Te wóolu kenn.
Yéen loo leen
Kon gars yi
Waaw.
Taxi lañ jël, taxi lañuy jëlaat.
20 heures.
léegi-léegi.
Waaw.
Kon yéen foo ñu dem esaat.
Modou wuy benn.
Waaw déedéet.
Modou wuy sa bàjjen. Ah mère jënd naa.
Ndeysaan oh.
Mais ay mère jënd naa de.
Jënd nañ, jënd nañ, jënd nañ.
Oh.
Bàyyi ba suba grand bu filmé yooyu waay baaxul.
Oh. Ñaari malfaiteurs yi ñëw nañ.
Coow laa ngi doog a ñëw. Jël Alaaji Faram laal na mu tuwaat.
Ah su lekkul.
Jërë ngeen jëf ñi ñuy bàyyi xel si suñu plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Mbokk yi, ñu ngi Ziguinchor fii nga xamante ni moo di Kër Mansour Ba, fekk fii Franc, waaye fekk fi ay kilifaam ñi nga xamante ni ñoom lay àndal. Defe naa ni kilifa gi ñu jàkkaarloo kenn dootu ko présenté ci axlu làmb, waaye ci milieu bi nga xamante ne moom la ñoom Franc di dund, wala ñoom Balla Gaye, wala ñoom Modou Xarañ Lo. Père, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Fils, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu buur sa kilifa, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu lamb yëpp. Nuyu bi teg ko ci loxo président Malick, mu yëgal mu ko ba ci kaw moom membre am yëpp. Di nuyu bépp sportif nekk fii ci biir réew mi ak bitim réew. Di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo Papa Sow seen mag ñoom ñëpp, mu yëgal ma ko ba ca kaw a kaw. Di nuyu Père Ba, Pape Mansour Ba bi waral lii, waral coow li. Di nuyu yaayam Adja Dramé, di nuyu ay sëram, di nuyu sama soxna ak samay doom. Di am contentement aussi ci départ bi ak arrivée bi ba ci kanam ba nga laajaat ma leneen.
Ndeysaan, am na solo nuyu bi, ñu ngi lay fay papa. Tey Mansour Ba def révélation waat ci làmb, jël li nga xamante ne moo di face to face Franc Eumeu Sène, indi ko fii si Ziguinchor. Day wane ni làmb yemul Ndakaaru kese, waaye dañu war a wane beneen facette ci li nga xamante ne moo di làmb.
Waaw, loolu man dama ci am contentement parce que Mansour mi ngi bëgg a yàgg Casamance, te peut-être Casamance sax xamuñu ko ndax liggéey rek moo ko fi liyee, waaye nag mi ngi fi bëgg ami fan. Su tëggee combat Franc Eumeu Sène ne dafay yaatal ndi ko Casamance def seen jàkkaarloo, dama ko rafetlu parce que comme yenn idées yi, yenn xalaat yi, doo def lu mel nii parce que benn xaalis moo def lii, xaalis moo ko def. Gars yi bi ñu ñëw raamuñu oto bi ñu indi presque mën naa ne la nangam li man mënuma lim li mu indi, ànd ak clim, ànd lépp, nekk oto bu bees tax ci bonne condition la ñu indee, ñëw loger ñu, nourrir ñu. Loolu ku yaatuwul xatal mënoo ko, ku nay mënoo ko. May rafetlu loolu. Képp koo xam ne rek tëgg na sa combat ci combat bi ñëw nga ànd ak ñi nga war a àndal ak ay nitam ak soppeem, ma rafetlu ko ndax mën na la Eumeu Sène ak Franc rek laa soxla Casamance, te kon loolu mooy am ndax moo tëgg bisam. Kon bu yaatalee dama ci gën a kontaan, gën cee bëgg, te xam ne moom fi mu jëm xam na ko. Beneen bi ci topp da tax waa Casamance xam ko, dañ ne duñ ne mën soo benn vandale la rek bu jógee Dakar di ñëw liggéey si Casamance, bu liggéeyam jeexee mu dem ñibbi. Xam nañ ne Mansour am na ginnaaw, am nay bokk, am na famille, am na xame, am nay am di jàmm. Kon lii dama ko gën a rafetluwaat ci Mansour li mu def, te xam ne ci xel mu sell la ko teg, xel mu yaatu la ko teg. Kon ma koy ñaanal moom, moo xam carrière am li mu ci bëgg, yàlla na sa borom bi defal ko ko. Waaw.
Am na solo. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moo waral coow li muy diggante Franc ak Eumeu Sène. Yéen a ngi koy wàcc, defe naa ni pare ngeen sax mën na wàcc. Tey mu war a doon face to face bu njëkk ci diggante Franc ak Eumeu Sène. Coow li bari na papa. Ah, yaa ko faam.